Keroog la Seex Bamba te ñu fab yan ba, wéetali ko Yàlla ba dem maa yoon ba.
Keroog la Seex Bamba ñu fab yan ba,
fab yan ba, fab yan ba,
wéetali ko Yàlla ba dem Mayomba.
Maa yoon ba. Keroog la Seex Bamba te ñu fab yan ba, wéetali ko Yàlla ba dem maa yoon ba.
Keroog la Seex Bamba ñu fab yan ba,
fab yan ba, fab yan ba, wéetali ko
Yàlla ba dem Mayomba.
Bayu Seex Mustafa, keroog la Seex Bamba te ñu fab yan ba,
fab yan ba,
wéetali ko Yàlla.
Ngeen jëf mbokk yi ànd ak seen site Touba Ndiarème TV. Ba tey ñu ngi ci màggalug Touba Ndiarème 2022 ci ndigalu Cheikh Amadou Mountakha Mbacké moom Cheikh Modou Bachir moom Cheikhul Khadim Khadimu Rasul, waaye ñu amee woon ko ci ndigalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikhul Khadim Khadimu Rasul. Muy liggéey bu rëy boo xam ne séeréer yi mbayaar gépp ñoo ko seq, mooy bés bi Cheikhul Khadim Khadimu Rasul ñëwoon Ndiarème te Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne dee leen ko màggal sa fu mu leen soobee, ndax waxtu wee day temboog nawet, waaye fu ngeen ko def mbóot ma wuyu si leen. Ñoo taxaw ak sunu jigéen, sunu mag, koo xam ne itam mën nan wax ne kenn demul bàyyi ko. Way juram sëñ Aliou Diouf, suuf si ñu nekk nii moo ko joxe addiyee sëñ Touba. Way juram sëñ Aliou Diouf moo joxe suuf si di soxna maam Bousso Diouf mi mu tudde ko soxna Jaara Bousso ma ca Poroxaan. Bay Aliou nag di murit saadaq di waliw Kamal. Kon soxna maam Bousso, ana looy wax ak bokki séeréer si ak bokki wolof yi ci bésub Touba Ndiarème gi nga xamante ne amuñu benn bu dul moom?
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Asbunallahu wa nismal wakil wa nismal mawla. Asalaamaaleykum waa Mbayaar, asalaamaaleykum waa Siin, waa Saalum. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di sant Yàlla ak yonent beeg jëmm Sëriñ Touba Mbàkke. Ndax li tax dañoo am lu kenn amut, ndax Sëriñ Touba dafa xare ba xarewaale ñu. Kon ñu ngi koy ñaanal gannaaw Yàlla ak yonent bi, yal na Yàlla yokk leeram, ñu taas ci barkeem. Ah, ñun ñii nag amuñu kenn ku dul sëñ Touba, xamuñu kenn ku dul sëñ Touba it, te luñ liggéey ci sëñ Touba lañ ko fas yéenee def ba bañ koy fekkee. Ah, mbay yëgal waa Mbayaar ak waa Sinne, li ñuy def ci sabar yi di ko def ci taaxuraan yi, nañ ko def ci yoonu sëñ Touba yi mu jëriñu ëllëg. Nañ ko def ci yoonu sëñ Touba yi mu jëriñu ëllëg, te xam ne sëñ Touba amul tànku gannaaw, tànku kanam la am. Kon yal nañu Yàlla jàppale. Ñi fi daje it, yal na leen Yàlla may wér, fekke ak tal bañ am lañ cay def, am jotu di ca ñëw. Ñu koy ñaan muy ati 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 at ba ko fa ko borom commencé woon ba fa muy yem, yal nañu ko Yàlla may ñu fekk ko ñun mbooleem waa Mbayaar ak waa Siin ak waa Saalum. Jërëjëf, yéen nit ñu baax ngeen, ñu gore ngeen, ñu tay wut ngeen, ñuy dox ci sëñ Touba ngeen. Yal na leen fi Yàlla borom bi bàyyi. Di ñaanal nag képp ku ci def sa ñaq, yal na la ko suñ borom fiddilil. Képp ku ci def sa ñaq, yal na la ko Yàlla fiddilil. Képp ku fi indi it mépp teef ba nga xam ne dañ koo def ci njot sa kanam, bu dee lu baax yal na ko suñ borom defar, bu dee safaan it yal na ko Yàlla saafaraal. Jërëjëf, am ngeen jërëjëf, am ngeen jërëjëf, am ngeen jërëjëf.
Waaw, liggéey bi ci waañ wi moom, maanaam daayira bi, ah, wax dëgg Yàlla, ak yaay faal yi ak góor Yàlla yëpp daal, waaw, ñëpp daal nga ci biir waañ wi. Waaw, ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi ci biir waañ wi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waañ wi ñun ñii ñoo fi ne, mënatuñu dara. Ba ñu mënee dara, ñun ñoo doon def lii, di togg, di yekk, di seddale, waaye mënatuñu. Xele yaa ngi ci, waaye ñuy dend ak ñoom, ndax lu baax kat wuutul mag ak ndaw. Boo mënul it nga jéem. Xale yi fi ne nag, yal na leen Yàlla ak Sëñ Bàmba jàpp, ñoom ñëpp, sama njaboot ak njabootu keneen, maire yi may àndal Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Jigéen ñi may àndal, ñi ma jiite, maa ngi leen di baalu àq, ndax mën naa leen a wax lu leen naqari te ñu muñ ko. Waaw, loolu la. Man mënumaa sori loolu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man la Aliou Ndiaye, jëwriñu waañ wi. Maa leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, mel ni nii ñu ngi ci bés bi tey, bésu jàngi séeréer yi fii ci Touba Njaareem, muy bés bi nga xamante ni nii ci la Serigne Touba njëkk a fanaan fii ci Njaareem, te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké joxoon ñu bés bi, ne ñu deleen ko màggal. Kon loolu mooy sabab bés bi. Kon da di ñun côté bi nga xamante ni nii fi lañ far rek, muy waañ bi, xëy na ci loolu ci la ñuy wax. Di ci ziyaare ñi nga xamante ni ñoom laa ko àndal, ndax organisation wala waañ nekk na la nga xamante ni lu metti la. Yàlla dogal nag ñu tuuti ci lool nag, tuuti tuuti nañ ci lool, waaye ñu doyloo ñu, wóolu ñu, jiital ñu ci. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax a baax, ndax depuis bañ ko tàmbalee ba léegi mi ngi bëgg a def ay at, waaye Yàlla dimbale nañu ak sëriñ bi ñuy liggéeyal. Saa buñ ci duggee ba génn rek, wax dëgg Yàlla dañ ciy am ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla nag loolu mu wéy ci barke Sëriñ Touba. Waañ wi itam door nañ ko ca 8 heures ba ñu xëyee. Soxna yi ñëw nañ, góor Yàlla yi gis ngeen leen, kenn ku ne jàpp na ci barab, ndax xëy na njiit daa am rek, waaye kenn mënut dara. Loo gis rek ànd na nga ànd ak ay nit mooy tax nga am doole. Te macha Allah, ñi ma ko àndal, ki topp ci man di Ndongo Jaañ, gis ngeen ko, taxaw na fii sànq, Jaab Gueye, sëñ Bañik Seen, ci ñi ma mën a tudd ci jëwriñ yi ak ñeneen ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ànd na ñun ci liggéey yi. Soxna yi itam, sunu yaay yi ñu ci àndal, yaa soxna Fay, yaa Adama Diène jóge ba njëppam, doon maire bokk ci waañ bi, yaa Ami Sarr dëkk fii, doon maire itam ci njiit yi ci waañ bi, suñu yaay yaa soxna Kama doon maire bokk ci waañ wi. Kon ñooñu ñëpp itam ñu ngi leen di siyaare, di leen sant, ndax kontaan nañ, gis nañ liggéey bi. Di ñaan Yàlla rek liñ ciy séentu ci lu baax daal, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Suñu xol sedd na lool, suñu xol sedd na. Gis nga soxna yëpp a ngi nii, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, xale yu góor yi ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi. Suñu mbokk waa àll bi itam gis nga ñëw nañ dimbale si ñu ci liggéey bi, ñoom ñoo toogee nii, ñoom nga gis nii. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Xëy na bu ñu fàttewul dara daal, ñu ba ci kanam rek, ñu weele ba ci kanam kay. Jërëjëf. Si jëwrin mbana yiñ taal nag, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee nii rek takku na, bari na lool. Te lii tàmbaliment bi la, ndax fii ba suba ci dimanche gi rek ci togg yi la bokk. Mais pour le moment nii ci waañ bi moom, liñ taalagum muy añ bi mu ngi toll ci 25 mbana taal nañ ko. Bu nu ko toggee ba lépp sotti itam, fii la ñuy tàmbalee ci biir kër gi, jox leen ñoom ñëpp ñu xéwlu. Am na ci nag ay xéwal yoo xamante ni dañ koy tibb def ko ci oto, yóbbu ko ci kër diine yi. Bi ci njëkk nag mooy waa Daaray Kaamil, ndax ñoom ñoo doon jàng alxuraan ji, léegi leen ñibbi, ñoom la ñuy na leen seen añ. Sëñ Fàllum, sëñ Basiir danañ fa yóbbu añ. Kër Baay Sulay, kër Baay Moustapha, kër sëñ Njaga Mbay, kilifa yooyu yëpp daal, sëñ Ismaïla Diouf suñu mbokk fii dañ fa yóbbu añ. Gox goxaat yi nga xam ne ñoo ñu wër itam, képp ko xam ne ni maire la wala muy nekkoon jëwriñ ci liggéey bi, dañ fay tibb añ yóbbu fa. Ak daal yi nga xamante ni ñuy ki nga xam ne moom lañ dara jaale bés bi, bokk ci liggéey bi, Baye Mor Diom, moom itam mbooloo nga fa, añ dana fa dem. Ki nga xam ne nii moo war a fanaane guddi gi sax fa la dal, moom itam xiiwal dana fa dem, muy Serigne Cheikh Diom Mbaye. Dëkk kër yi ñu wër nii itam dalal nañ fa ay gan yoo xamante ne nii danañ leen yóbbul añ. Waaw, kon boo xoolee 25 mbana yeeg juróom ci ceeb rek, mu ngi war a nekk 10 saakuy ceeb. 10 saakuy ceeb togg nañ ko fi tàmbaliment, bokkut ak reer bi nga xamante ni bu nu añee dañ ciy jublu, ak yeneen reer yi nga xamante ni autorité yi ñoom ñoo ko moom, yooyu fàggu nañ ko ci liggéey bi. Kon su ma juumul daal, bu fekkee am na leneen lu des, ma bàyyi noonu.